Jaara d'abord, Jaaratullahi, ça veut dire quoi? La voisine d'Allah. Dëkkaaleb Yàlla bu jigéen bi. Te pourtant Mariam la tudd. Jaaratullahi, dëkkaaleb Yàlla bu jigéen bi, la voisine d'Allah. Maam, grand-mère, parce qu'elle priait longuement la nuit, parce qu'elle jeûnait beaucoup, parce qu'elle lisait le Coran beaucoup, parce qu'elle était très gentille. Vous voyez comment les mamans, les grands-mères sont gentilles envers leurs enfants ou leurs petits-fils. Mais elle était également obéissante, très obéissante envers son mari. Voilà pourquoi son nom a totalement changé. Et on dit Mame Diarra, Mame Diarra, Diaratullahi. Donc les femmes doivent prendre comme modèle Sokhna Diarra qui a été pieuse, obéissante. En 1850, en 1883, Cheikh Ahmadou Bamba a perdu son père, Mame Mor Anta Sali. Après son enterrement à Dékheulé, on lui dira d'aller présenter tes condoléances à Lat Dior et puis rester auprès de lui pour devenir son juge, son qadi. Et Cheikh Ahmad Bamba, à l'âge de 30 ans, a déjà son itinéraire, a déjà son objectif. Il leur répondra: قالوا لي اركن لأبواب السلاطين تأخذ جوائز تغني كل ما حين فقلت حسبي ربي واكتفيت به ولست راضيا غير العلم والدين. Ils disent que faut aller auprès des rois et tu vas avoir, c'est Ahmad Bamba qui parle, je cite, tu vas avoir tout ce que tu auras besoin et tu seras en protection. Mais il leur dira: jamais de ma vie, il n'en est pas question. J'ai un seul objectif, œuvrer pour l'islam. J'ai un seul objectif, œuvrer pour le Saint-Coran. Et si j'ai une chose à demander, je le demanderai à Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntu za khazanin aw kuntu za watarin da'awtu zal ayni qabla ra'i wa shin. Borom aras. En 1883, vous savez qu'après le décès de son père, il est devenu le maître coranique à l'école spirituelle de son père. Et en 1883, il recevra l'ordre auprès d'Allah subhanahu wa ta'ala d'éduquer ses proches, ses talibés, autrement. Et il dit: Amarani Rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa himan wa mafzi'un faman arada al khayra fi kiltay daarayni falyaluz bi. Il appela les disciples et leur dit: tout ce qui était venu pour l'apprentissage du Saint-Coran, qu'il aille chercher un autre maître. Mais ceux qui veulent ce que nous voulons, qu'ils restent ici auprès de moi et qu'ils fassent allégeance à moi. Parce que je suis un refuge, je suis un asile, je suis un protecteur. Et celui qui veut la vie sauve d'ici-bas, qu'il fasse allégeance à moi. Et la majeure partie des disciples sont partis. Ba sëriñ bi waxee loolu, ñi ëpp ñëpp ñoo daal di dem, ñu néew des fa, ñu nekk foofu di jàng, di tarbiyewu, di muritu, di liggéeyal sëriñ bi. Jamono jooju nag tubaab yi gis dugg beeg génn bi bari lool ci kër sëriñ bi, ñu ni kii nag daa mel ni day waajal ab armée de pour dal suñ kaw. Avec l'appui bien sûr de quelques hypocrites.
Qui ont mélangé le marabout avec les colons. Et ils l'ont convoqué une première fois. Et il a envoyé Mame Thierno Ibra Fati qui est allé leur remettre la lettre du cheikh. Et dans cette lettre, le cheikh les a bien dit sa destination, où il va aller. Je ne suis pas pour cette vie d'ici bas, mais je suis pour l'au-delà. Ce que vous avez, je ne le veux pas. Mais ce que je veux, vous ne le voulez pas non plus. Malgré, ils ne l'ont pas cru. Ils ont envoyé une armée pour visiter sa maison, pour chercher est-ce qu'il a caché des armes. Ils n'ont rien trouvé. Mais ils n'ont pas toujours abdiqué. Ils l'ont appelé, ils l'ont convoqué. Et entre-temps, le cheikh lui-même a voulu sa déportation. Parce qu'il a vu le prophète sallallahu alayhi wa sallam à Darou Khoudoss, accompagné des 313 combattants de Badr. Et le cheikh avait un seul désir, en faire partie de ces combattants. Lorsqu'il le dira au prophète, il a dit, ah, ça, ça ne peut pas être. Parce que eux, ils ont versé le sang et on ne peut plus verser le sang dans le chantier d'Allah. Maintenant, il te reste 40 ans. Mais tu as obtenu la grade de Qutb, Qutb Zaman. Le cheikh l'a dit, non, c'est pas ça que je veux. Le prophète a dit, tu peux l'obtenir, mais tu vas subir des épreuves. Tu vas subir beaucoup d'épreuves. Et si tu n'as pas enduré ces épreuves, ça pourrait être fatal. Et le cheikh a dit, si tant que mon âme reste en vie, je serai capable d'endurer ces souffrances. Ah. Donc le cheikh a donné une feuille de route pour le voyage. Parce qu'il dit, sababu ghaibatiya anna Allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna khadiman fi dawmi. Et dit, la cause principale de ma déportation, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala a voulu que j'aie un rang très élevé auprès de lui. Il a voulu également que je sois le sauveur de mon peuple le jour de la résurrection. Et pour que je sois également le serviteur principal du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Donc, regardez, le cheikh a dit, la cause de ma déportation, alors qu'il n'a pas été encore déporté. Donc, il a su qu'il va être déporté. Mbokk yi, xool leen sëriñ bi nii li waral sama tukki bi te tukkeegul mooy Yàlla dafa bëgg ma jazakumullah xayran ma yëkkati ko lool, waaye bu ëllëgee ma doon kii ràmm sama xeet, waaye bu ëllëgee tam ma doon xaadimu rasuul te tukkeegul. Kon xamoon na dina tukki. Borom bi ni ko tu vas sortir de Touba parce que Touba est garanti et tant que tu vis à Touba, tu n'auras aucune difficulté ici. Le 18 Safar, ce jour, il dit xarajtu yawma sabti samina asar li xidmatil muxtaar fi shahri safar. C'est ce 18 Safar. C'est le jour de son départ qui est fêté. En général, les combattants fêtent leur victoire après leur retour. Mais lui, il fête le départ. Donc il a su qu'il va gagner ce combat parce qu'il a la protection divine. Mbokk yi, kuy tukki naan bis bii may génn moom ngay feete, xam nga ne yow di nga gagner combat bi. Mu ñëw jéewal fala fanaan. Bi mu xëyee fa, nee na foofu fa la dépassé, fa la séparé woo ak Iblis. Ay yassa minillahu inda jeewali Iblisa is naadaytoo biya wali.
Quand j'ai appelé Allah subhanahu wa ta'ala par son nom Ya Wali, il m'a épargné de Iblis. Iblis n'a aucun pouvoir sur moi. Najaytuhu biya nasiru ya wali kafaytani Iblis inda jewali. Après, il est parti pour Koki. Après Koki, c'est l'étape Louga. Et à partir de Louga, il a pris la pirogue ou la chaloupe pour se rendre à Saint-Louis, la capitale, où il y avait le bureau français. Donc, il est accompagné de l'armée française jusqu'à Saint-Louis et il a été interné là-bas pendant plusieurs jours. Tout le mois, le reste de Safar même, et le début du mois de Rabiul Awal. Et il essaie de trouver une solution. Qu'est-ce qu'il faut faire avec lui? Faut-il le tuer? Faut-il l'emprisonner? Ou faut-il le déporter loin du Sénégal? Ils ont dit, ah, ñi nekk ci ginnaaw, xam naa bu ngeen ñu mënee dimbale rek, ñi nekk ci ginnaaw fii, vous qui êtes derrière, s'il vous plaît, vous nous mélangez. Donc ils ont dit, ah, si on le tue, ses proches vont se rebeller contre nous. Et si on l'emprisonne également, ce sera la même chose. Ce qu'on va faire, on va l'amener loin de la vue de ses disciples et de sa famille. Xusuri qallat wal ahlu anni tafarraqat. Allahu akbar. Cheikh Ahmad Bamba a subi plusieurs épreuves à Ndar. Épreuve bi njëkk mooy gaynde gi mu ko booleel, xiifal gaynde ba mu xiif, ñëw boole ko ak moom. Keroog ki ko ki ubbi gaynde gi, moom la gaynde gi fàdd, ñëw sukk ci wetam. Waaye bi nu koy atte ci bureau bi ci Ndar, jazakumullah xayr, bi nu koy atte bureau bi ci Ndar, xam nga ku ñuy atte doo sol mbaxana, doo kaalaw, bopp neen ngay def. Moom bi tubaab yéen ko dindil sa kaala gi, mun leen kaay leen dindi ko ca fit waa njàmbaar ja. Bi tubaab bi waaxoo ki ñëwoon doon ko ni sëñ Abdoulaye nee na tubaab bu naan Gasper moo ko nettali, nee na bokkoon na ca nekkoon ca jataay ba. Te sëñ Abdoulaye moo ko nettali, ki ko nettali keroog bi mu ñëwee xëcc kaala gi, fi bi mu xëcc jëm kaala gi jëmale fa la bâtiment bi jëm, bâtiment bi topp kaala gi, dafa xëcc kaala gi, bâtiment bi daal di juuy, ñu bàyyiwaat ko. Ñu daal di ah, xanaa keroog, xanaa ñoom bu fekkoon am na njom, foofu la ñuy yem ak moom. Ñu jëlee ko Ndar yóbbu ko Ndakaaru bésu alxamis. Un soir du jeudi, ils l'ont amené à Dakar. Il est arrivé jeune parce qu'il a mis le carême, il a jeûné. Ils l'ont appelé. Au lieu de le donner de quoi rompre son carême, ils l'ont mis dans une cellule, une petite cellule. On peut l'appeler violon. Il y a dans les prisons des cellules qu'on appelle violon, qu'on met les prisonniers terribles. Sëriñ Moussa Ka dégg ngeen mu naan keroog mun la sujjóot ngir tartar. Nee na keroog jàng na fa saaru Baqara ak Imraan, nee na keroog Jibril a tijji néeg ba, waaye gis na fa keroog sunu maam Jaara mu di ko ñaax. Et dans cette cellule, il y avait des piquants qui piquaient le cheikh, qui le faisaient saigner même. Voilà pourquoi il dit: Iza zakartu zalika al mabita wal amira wa subuta torat ila al jihad bil arma'i nafsi walakin zabba anil mahi. Wallahi, Serigne Touba nous dit, si j'essaye de me rappeler, ou bien si je me rappelle de la nuit que j'ai passée dans cette cellule, je n'ai une seule idée, qu'une seule idée: prendre les armes et combattre les colonisateurs.
Mais le prophète sallallahu alayhi wa sallam l'a interdit. Et chers frères, après Dakar, c'est la déportation vers une destination inconnue par le Cheikh. Parce que c'est à Conakry, avant d'arriver même à Conakry, le Cheikh, lorsqu'il prenait ses ablutions, il y a une dame qui est venue le toucher. Il y a une dame qui est venue le toucher. Il a recommencé ses ablutions, la dame est revenue faire la même chose. Il a recommencé les ablutions, la femme a fait la même chose. Et c'est là, les gens de Badr l'ont pris et l'ont mis sur la surface de l'eau. Et voilà, Serigne Moulay Bousso, à qui Serigne Touba a adressé la parole qui dit, qui a écrit, parce que je ne vais pas parler comme ça dans l'embarras. Wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma'al fulki yabdu rati an ghayri sajidi. Serigne Moulay Bousso a dit que sur la surface de l'eau, ah voilà, aw buuru këram, macha Allah, diamant noir, ah aw buuru këram a ngi nii de, damaa waroon a jóg sax tooj, ah damaa waroon a jóg tooj de, ah bàyyi leen ma jóg toojal ko rek, waaw, aw buuru këram. Serigne Moulay Bousso nous dit, sur la surface de l'eau, le cheikh a prié la prière de Asr. Julli takkusaan keroog la sëriñ bi julli ci kaw géej gi, te nee na der bi li bato bi daw, nee na loolu la der bi daw, te nee na Sëriñ Tuubaa moo ko nettali. Xanaa loolu source bu wóor la. Bu doon ci xadis, loolu la ñuy tuddee xadis bu wér. Waaw, bi ma àggee Conakry, nee na fa la fekk génn góoru Saalum Saalum, mu ñëw ni ko damaa dégg ni Gabon lan lay yóbbu. Sëriñ Tuubaa nee na keroog foofu laa déggee turu Gabon. C'est à Conakry que le cheikh a compris que il sera ramené au Gabon. Il a dit de lui confier. Mu ne ko dénk ma, sëñ bi ni ko maa ngi lay dénk ragal Yàlla, maa ngi lay dénk ragal Yàlla, maa ngi lay dénk jëfe sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lorsqu'il a dit au cheikh de lui donner, de lui confier, le cheikh l'a dit: je te confie la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala. Taalibe Sëñ Massamba Diop Samb.
Addiya Serigne Touba, addiya Serigne Touba.
Jërëjëf. Le cheikh l'a dit que je vais te confier la crainte d'Allah et la crainte d'Allah et mets en pratique la sunna du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Après Conakry, c'est Grand Bassam. Bi mu jógee Conakry ci la yegg si Grand Bassam. Bi mu yegg see Grand Bassam, am na waaj yoo xam ne daa ñëw di ko ñaawal, di ko xas, di ko wax lu bon. Nee na ci saasi rek ci la bato bi daal di yuuxu yuuxu koo xam ne kenn xamatul lu muy wax. Ci la nga dégg moo tax mu naan azhaba annillahu fii Grand Bassam qablu mubarisi wa anni qalbasa. Bi mu jógee Grand Bassam, ndax dañuy tënk rek fi mu jaar, fi la accès Dahomey. Fekk sëriñ bi yoroon parfum boo xam da ko daan tuuroo, ku bëggoon parfum la comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko daan tuuroo di ko sotti ci téere yi. Bim ci géej gi la jotee ndigalul borom bi, mu ne ko parfum bii nga yor sotti ko ci géej gi. Xam nga bi mu agsee Dahomey bene lan la fa fekk? Mbokki taalibe yu bari yu taxaw di ko xaar, kenn ku nekk yor biteelu parfum. Moo tax nga dégg sëriñ bi naan daani arrahimu inda daawumi lawo bi ma agna ani tasaawumi. Bi ñu déparé Dahomey bene ca la naagee Congo wala boo Gabon d'abord, ci port bu Matadi. Matadi dinaa ñëw ndax sëriñ bi ko bindal boppam. Lan moo tax ñu décidé ñi sëriñ bi Congo fële Gabon lañ ko yóbbu? Mbokk yi, xool leen Sëriñ Touba, ngay tukki àndoo kenn, àndoo ku la yoral satala, Àndoog ku la toggal te ñi nga àndal duñ la jox lekk, duñ la jox naan, ana kan nga àndal? Moo tax nga dégg mu naan rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri adu xiina adu. Nee na sama wéttal mooy téereb Yàlla bi de Alquran, sama wéttal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sama wéttal mooy ashaabu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jamono yi ma nekkee ci géej, ñoom rek laa wéttalikoo. Ñu ni Congo ak Sénégal bokkuñu climat, foofa day taw lu bari, ñi fa dem xam nañ ko. Boole ko ak àll ba lëndëm na lool, këriis, bari garab, bari ay rab, bari yuy matte, bari yuy ay fel, bari ay xorondoom ak xeeti gar yu doy waar. Sëñ bi bi mu wàccee foofu ci port bu Matadi la wàcc, ndax moo ko waxal boppam: ansa niyam tudaaxu inda Matadi xatadi jumlatu ma laaxaytu naxwa Matadi. Port bu Matadi foofu ci Libreville, foofu ci Libreville sëriñ bi def na fi 6 mois yu metti. Danañ ci andi ñaari xissa rek. Bokk na ci bis dañoo gas kaam ba mu xóot, ñu taal ci biir sawara, daal di lal ci kaw dara, marmaral ko ba kenn du xam ne lii kàmb na. Te sëriñ bi bokk na ci charte yi nga xam ne signé na ko ak boroomam: du ni lu ngeen may doyee, du ni lu fu ngeen ma jëme, du ni lii moo xew. Dafa am bis rek sëriñ bi di xalaat, ñu teg ko ci benn bërëb. Sëriñ bi di xalaat maanaam ni bërëb bii kat yàgg naa fi rek, suñu borom yabal ay xorondoom ñu sam ko, di ko matt, di ko matt ba ci àgg mu bind ni: nasaxtu bi shukri shikaayatan lahu fala ashku durran fa durri afala. Mu ne jàmbat bi ma jàmbat sama xel remplacé naa ko sant suñu borom, ndax kat duma kuy jàmbat benn lor. Nee na ci la lor yëpp daal di demee, xorondom yi wàcc. Bi nu ko woowee, sëriñ bi waax waax mu dëgër ni ma wax ci biir kàmb gi. Allahu akbar. Gis nga sëriñ bi bi mu tàbbee ci biir kàmb gi te sawara lan daal ci suuf, sëriñ bi taalif na fa ak xasida gum tuddee yaa naaru kuni bardan wa salaamun ala Ibrahim. Ci la nga dégg maa radamani rabbi maa adduwi xafar li darari wa sànnani am man kafar. Nee na kàmb ga ma noon ya gasaloon ngir lor ma, nee na borom bi subhanahu wa taala moo musal ca seen lor yooyu. Jazakumullahu xayran. Waaw, waaye bis ñun itam nan ko kii daal, nan ko takk ci garab gi faat ko, ndax lëjal nañu. Mbokk yi, ku toll ni Serigne Touba ñu jël ko yeew ko ci garab te dara waru ko dul suñ jëmm yi, ndax wan akuna shafi'an li qawmi la wax. Ñu takk ko ci garab gi, jox 10 officier ak ñett, kenn ku nekk arme na diir benn cër pour faat ko. Bu ko sëriñ bi bindalul boppam, ñu bari dana naqaree gëm, waaye bu sëriñ bi naa wahabalil wahaabu fii sulaasa, nee na ci bisub talaata la am fii sulaasa maa yuxjalul asrata wa salaasa, loo xam ne gàccal na 10 officier ak ñett yama doon tiire, kenn ku nekk ba nga tiiree sa bopp nga faat. Waaye nee na foofu noonu ba tey ci Libreville nga xam ne 6 mois la fa def, nee na am na bis am ñu ko gane si muy waa ahlu Badr, ndax rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi, wax naa leen ko léegi. Nee na soldaar yi di maaj, gis ay fas yu weex tàll, ay nit ñu weex tàll war ci, waaye dañoo samp seeni xel. Moom nga dégg sëriñ bi naan lii qaada ahla badrin al usuuda man zahzahal waashe wala xasuuda. Ci leen ko jëlee foofu la yóbbu ko Mayomba. Mayomba ak Libreville moo ngi toll ci 500 kilomètres. Foofu fa la sëriñ bi déggee ñaar ñuy wax wolof yuy xuloo, di wax wolof yu bon. Sëriñ bi nee na foofu laa njëkk ba ma jógee Sénégal, Guinée, jaar Guinée, nee na fa laa déggee kuy wax wolof. Ci ab Guinée laa mujjee dégg kuy wax wolof. Ma dégg ñuy wax Guinée fële ci maa yomb wax la bon di xuloo, ndax kenn ki daa diggoon morom ji lu mu ko deful. Waaye sëriñ bi nee na ci la bindee ala innani usni ala xayri mun'imin wala ashtaki lil xalqi min faqdi at'umi, fa man zannani fi gurbati za tazallulin ila xayri mughnin wasiin fa huwa qad ami. Ni wéet naa lool, waaye nag wéetuma, ndax wéetal bi mooy borom bi subhanahu wa taala, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy asxaabu. Te moom rek lay jàmbat bu ma amee lu ma koy jàmbat. Sëriñ bi dëkk fi ci mbaar, mbaar boo xam ne moo ko mbaaral boppam. Mbokk yi, sëriñ bi dëkkul ci néegu zinc, dëkkul ci appartement, dëkkul sax ci néegu sàkket, mbaar moo xam ne moo ko mbaaral boppam. Mbokk yi, wax naa sànq fee, sëriñ bi xool leen li mu bind, fu mu daan jëlee kayit yi muy bind, fu mu daan jëlee daa jim daan binde, waaye fan la daan jëlee xalima yim daan bind, yim daan binde, fan la ko daan jëlee? Doyloo borom bi subhanahu wa taala. Téere yi du tooy, buy taw da ngay gis sëriñ bi ndeysaan du yokk benn place, fexe ba téere yi moom ndox mi du ko laal. Waaye daa dem ci benn bërëb samp fa jàkka, dagg ñeenti bantam samp fa jàkka. Tubaab bi ñëw quartier gi fëx daal di tasaare jàkka ji, naan ko fii jàkka ji xewu fi. Ku naan yelli say di ci xuloo ñoom, di ci xuloo ñoom tàkkusaan ba timis. Ci nga dégg bi sëriñ bi bind xasida gi muy raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa axnaani wa akrim bihi rabba. Nee na bi muy toll ci loxoog tub salaatan maa salaamin bi alihi wa ashaabihi wajal bihi masjidi rabba, ci la Jibril ñëw wan ko ñaari jàkka, ni ko di nga am ñaari jàkka, benn bi ca Njaaréem waaye benn bi ca Touba. Moo tax dafa am bis sëriñ bi nekk Njaaréem, yëlise ñëw seet si ko, mu boole kook ndaw ni ko demal visiter jàkka ji ci Njaaréem. Bi mu visiter jàkka ja pare, mu ne ko ñëw nu mu def ak jàkka ji nga doon xuloo ca Mayombe? Mu ne ko yemuñu de, waaw yemuñu de, waaw. Waaye moom nga dégg sëriñ bi naan saaqali xayrillaahu fii Mayomba maa saa qalbiya wa alal jamba. Ñu ni léegi wiir wiiri moom àll bu doy waar la, bari nay rab, bari nay jinne, nan fa jël yóbbu ko fa. Ñu daal di yàpp ko ci bato yóbbu ko wiir wiiri mook Sàmba Lawbe, ndax ñoo nekkandoo woon Gabon. Mu ni Sàmba loo bëgg? Mu ne ko xanaa dellu fa nekkoon, ndax gar yii ma gis moom dañuy lekk. Sëriñ bi ni ko jàllal sama ginnaaw te nga gëm. Xef ak xippi ñu dellu si waat Mayomba. Gis nga ki leen yóbbu woon, sëriñ bi moo ko jiituwaat Mayomba, jóge wiir wiir. Bi kooko ñëwee ñu ni ko ka nga yóbbu woon de ñëw na, na ni loolu mun la nekk. Moom nga dégg sëriñ bi naan faman yalqani fil bahri ruuman li gurbati fa lii min illahi rawdu min kulli aylati. Xanaa kon lu xew rek moo ko bindal boppam. Gisul kenn Mayomba, mu nekk fa sël moom dong. Waaw, moom nga dégg mu naan zafaftu lillahi abkaaran muqalladatan wala yaraha siwa xayrin wara abada. Waaye mu ne nag sama wéet googu ma nekk ci wa Mayomba, wéet ga ma fa wéet, amee naa fa loo xam ni kenn du ko teg bët ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, siwa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu wéet lool. Léegi nag ci leen ko jëlee Mayomba yóbbu ko Lambaréné, faneen beneen état ba ngoog. Après 3 ans, Lambaréné ak Mayomba maa ngi toll ci 250 kilomètres ak 500 kilomètres, yow mu toll ci diggante ma capital bi 750 kilomètres. Sëñ bi wéet fa lool, tumuranke fa lool ci gis. Waaye nga dégg mu naan Ilallahi wal muxtaari haajartu min mala ibadatum isyaanu rabbil wara arba. Sëñ bi ni maa ngi fii ci Mayombe Lambaréné, population bii ma fi gis len dong mooy seen yitte, mooy borom bi subhanahu wa taala. Sëñ bi moo gore, ñuy def lu ne, di tux, di ko buusu, di mooy Yàlla ci kanamam. Waaye xam nga lu sëñ bi wax? Nee na comme Raqib ak Atid ñoo mën a muñ mooy Yàlla yi ñenn ñi di def, nee na man lii kon danaa ko muñ. Mbokk yi, sëriñ bi mas nañ na ngeen man dëkkandoo. Xam nga lan mooy dëkkandoo? Ñu laaj ko ko, mu ni mooy ki nga bokkal dëkk wala ki nga bokkal néeg wala ki nga bokkal kër. Mu ni nur la ko waaye du moom. Ñu ne ko lan mooy dëkkandoo? Mu ni ñaar ñii, Raqib ak Atid. Mbokk yi, xool leen ñaari malaaka yi, fun mën a nekk ñoo ngi ànd ak ñun. Wa maa hum anhaa bi ghaa'ibin. Te am na ñoo xam dañuy mooy Yàlla ci seen kanam. Moo tax Sëñ Tuubaa ni comme ñoo ko mën a muñ rek, moi aussi je vais endurer ces épreuves. Waaw, am bis benn tubaab ñëw jox ko xaalis, ni ko sa Yàlla ji ngay jaamoo ngi nii. Keroog la sëñ bi mas a gaañ nit, ndax sëñ bi ku fonkoon borom bi subhaanahu wa taala la, daawul kafe borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax boo ñiy dégg ñenn ñi naan murit lañu bokkaale Yàlla, aka ñoo xamadi, aka noo ñàkk a xam. Ndax sëñ bi ba mu présenté boppam, inni Abdullahi la wax, man jaamu bi Yàlla laa wax, Xaadimu rasul ak liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, nee na loolu mooy gis nga sëriñ bi, bi ñu ko joxee xaalis bi, dafa jël xaalis bi dóor ko tubaab bi ba tubaab bi di nàcc ci kanamam, daal ni yaddi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima taati min sulaytin. Man sama loxo bii, sama loxo du su tuut si, du ma ko tàllal kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala mi aji woomal. Du ma ko tàllal buur, du ma ko tàllal kenn kenn. Ñu daal di seeti benn labbe, daal ni sëriñ bii de, mu ni leen, labbe bi ni leen, bu ngeen bëggee am ci moom ndam, fexe leen ba mooy Yàlla. Allahu akbar, fexe leen ba mooy Yàlla. Ñu daan ni kon léegi ni ñuy def, nan wut jongama boole ko ak moom. Subhanallah, mbokk yi, nan bàyyi xel li ñuy def. Borom bi nee na laa taqrabu zina innahu kaana faaxisatan wa saa sabila. Ñu dalal suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké, sëñ Modou Awa Balla Mbacké, gën koo xam sëñ Modou Kara, moom Cheikh Moustapha Bassirou, moom sëriñ Bassirou, moom sëriñ Touba Xaadim Rasoul Mbacké Balla, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Soxna yi, teewlu leen, kii dugg ci tànt bi ndawul Sëriñ Muntaxa la. Ñu teewlu.
Ci sëtu suñu waa tax Ceerno kii ba waa Daka Daka.
Kan?
Moo ci neen daa bëgg bu sëñ bi toogee rek mu jàng tuuti alxuraan.
Kan la?
Moo taxaw sëñ bi am na ci.
Su ko defee ñu teewlu, ñu dalal sëriñ bi, jox Cheikh Ahmed Tidiane Ba mu jàng alquranul karim. Ñu teewlu ko. Borom bi nee na bu ñuy jàng alquran, nee na teewlu leen te cellantu. Ya Cheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات. وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. صدق الله العظيم. نبلغ تحياتنا إلى الأصدقاء والأحباب. يكون سنة مقبول. تقبل الله منا ومنكم.
Amin wa iyyakum. Barakallahu fikum. Atala Allah baqaakum wa ayyadakum wa nasarakum. Macha Allah. Macha Allah, waadih. Baye Sëñ.
Da ngay jéem a conclure rek, dégg nga.
Na ko.
Après.
عند سرسارات حمدي وشكري لمن كل بي سارا لوري دم دون سقط عند سرسارا لو سناي ورد بلا ثقة مسعد لي من بني ديمان أنصارا، مسعد لي من بني ديمان أنصارا. لله، لله، لله كل لدى أبار مكرمة من أرنا وفي أجام من سارا. إن الذين إلى سرسارا خصخصدوا سيارة فارقو دارين أو سارا، سيارة فارقو، فارقو دارين أو سارا، فارقو، فارقو دارين أو سارا. Seex Bamba dekkal na julli juróom, Maami Seex Moodu Kara dekkal na julli juróom. Ba ceddo yaa ngi, ba ceddo yaa ngi jàpp yoon te fi tolo bon ami góor islam nga moome xarnu bi. Ana soppee Sëriñ Tuuba, borom garam basa, borom Tuuba, ay borom Tuuba, yaa nu moom, ay Sëriñ Tuuba, yaa nu moom. Waaw, day mel ni jëriñ bi mu toogee di wax Sëriñ Tuuba ba léegi addee ji li mu wut, te ñun murid li ñu xamee mooy addee Sëriñ Tuuba. Addee moo waral lépp lu ñu song rek dañ koy daan. Dama bëgg képp ku fi nekk, te ñi fi nekk ñëpp a yaakaar Cheikh Amadou Bamba, bu dee benn dërëm la sax nañ ko indi jox ko ko addee borom Touba. Ndax xar baaxu Sëñ Touba lay wax, te Sëñ Touba xar baax la, raw na kuy xayaas. Lu xel dajul def ko raas fukk raas wa. Borom Touba lay waxtaan, borom màggal gi. Jëriñ noo ngi tuub bu baax. Ay dalil lii dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk. Ndax li ngay wax dañ koo teg ci ay dalil yu wér ak xam-xam. Te Sëriñ Touba nag, ku ne xam ne tukki bi nattu yi rëy na lool, waaye Cheikh Amadou Bamba bi muy dem, yaa ma gën a xam li may wax, mayoon nañ ko ànd ak juróom-ñaari nit, lañu mayoon Samori Touré. Waaye Sëriñ Touba dafa ne dellu leen ca kër ya, tukki bii ñoo ci dégg mukk si gil ligaale sab sëriñ.
Wallahi.
Loolu la wax sëñ Marouba Gueye de. Sëñ Marouba daal di jaaxle, jaxasoo. Mu ne ko Marouba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dellul ca kër ya, tukki bii du ngeen ci dégg sigil ndigaale seen sëriñ.
Wallahi.
Waaye nag bi nga xamante ni toog na di xaar nattu, nattu ñëwul, mu ne kat cant gi lootu naa ci man, sant ko man képp Cheikh Amadou Bamba, ñëw leen sant leen ma Yàlla. Kon képp koo xamante ni sant gii rek yaa ngi ciy jàppale Serigne Touba, ñëw leen jox àddee Borom Touba mu wéyal. Bismillah jëwriñ.
Su ko dee fay ñu daanele ci ñaari tomb rek. Bu njëkk bi mooy ay ñu baax di nit Yàlla, seede yu def ci Serigne Touba, waaye itam ndénkaane Serigne Touba yu jógee ci moom ñëw ci ñun. Ki ci njëkk mooy Cheikh Sidiya Baba, muy kilifa gu mag di nitu Yàlla, di góor Yàlla. Xam nga lu wax? Nee na Cheikh Ahmadou Bamba ni'matun awlaaha haadihi alxalaayiqa kullaha mawlaaha. Nee na Serigne Touba xéewal la goo xam ne Yàlla moo ko wàcce ngir mbooleem mbindeef yi. Nee na waxul jullit yi de, waxuma sénégalais yi de, waxuma murit yi de, waaye kuy mbindeef. Gis ngeen ci mbindam Serigne Touba mu naan irham jami al wara, daan ni talqaahu in rufiat li majdin raaya bi yamini mutahallilan yalqaaha. Cheikh Sidiya Babaay wax ne, nee na boo fekkoon drapeau l'islam bu ñu teg, nee na Cheikh Serigne Touba Xaadimu Rasul ngay gis mu ne ko sojjet yëkkati ko naan laa ilaha illallah, ndax moo liggéey l'islam. Cheikh Saadu Abi ni ko fa salaamun minni ila Cheikh Ahmadou Bamba, laana allahu man abghadahu fala tansani wala tansa ummata rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ko wax sëtu yonent bi la, ni maa ngi ñaan jàmm mu jëm ci Serigne Touba, daan ni tos kore Yàlla rëbbum Yàlla wàcc ci ki ko bañ. Waxuma ko de, Cheikh Sidiya Baba moo ko wax, laana allahu man abghadahu. Daan ni ko bul ma fàtte, waaye bul fàtte xeetu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga Serigne Touba naan xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin. Bim daanelee ci la waxee moom ci boppam daan ni ba tey Cheikh Sadou Abi xalafa zamanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka ya zamanu fa kaffir. Mu ne jamono dafa giñ ni dina andi ku mel ni Serigne Touba, mu ne ko kafaaral sa giñ gii ndax doo ko def, doo andi ku mel ni Serigne Touba. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari yu tontu ko ni ko alimtu yaqinan anna mislaka lam yakun. Nee na man Ibra Diop al-Mashari xam naa xam bu wér ni ku mel ni Serigne Touba du ñëw. Am ku ne ko lakin lahu hasanatun law qusimat yawma alqiyamati ahlu zulm maxtaraqu. Daan ni Serigne Touba mi liggéeyal na Yàlla loo xam ni jëfam yi ku ko dajale woon séddale ko yéefari ñu dem aljana. Ay jëfi Serigne Touba nee na ku ko dajale woon séddale ko yéefari nee na kenn ku nekk di nga ci am lu la yóbbu aljana. Mbokk yi, fi ñu daanelee ndénkaane Serigne Touba, ndax sëriñ bi toog na, ñu teewlu bu baax ndénkaane yi ndax wolof la yu bàyyi ko ci sëriñ bi, ñu jëlee ko ci téereb sëriñ Alaaji Mbàkke, yàlla fi yàgg lool te wér. Te nee na bu ma nee la wér na lool mooy xissa bi topp naa ko ba mu dellu ci Sëriñ Touba, te xissa yi ma fi andi yépp ci Sëriñ Touba la jóge, ci ñu ni wér na lool laa ko jëlee. Am na bis sëriñ bi di julli ji, ñu teewlu xissa yi, taw bi sóob, sëriñ bi di julli, taw bi di sóob ba sëriñ bi fi mu sujjóot ci ndox lay sujjóot. Bi sëñ bi ne asalaamu aleykum, dañu wël bépp daan ni xanaa de di julli muy taw moo gën fuuf nga nekk ci bàmmeel muy tàkk te amoo foo jaar. Bu ci gën a sedd, ban moo ci gën a sedd? Ah, sëñ bi mas nay julli ji, seen am sàkk muy tàkk, ñi toppoon ci ginnaaw daw ba koo fay, mun leen déedéet, bu leen ko fay, bàyyi leen ko dem julli ji, ndax ndigalul Yàlla bu teewee amul ndigal lu fa am place. Sëñ bi mas lay sàkketlu ba tey ñoo ngi ci julli, mun leen dem leen julli ji, Ñooña xër mel ni man, continuer liggéey ba sëñ bi jullee pare, xool gis ni ñii kat dañoo continuer liggéey. Mu laaj leen: "Fan ngeen yamoon?" Ñu ni ko: "Fii." Mu ni: "Dagg leen." Ñu dagg. Mu ni: "Taal leen." Ñu taal. Mu ni: "Wàccee leen fi kaamil, jéggalu leen ko seen borom, ndax bu ndigalul Yàlla teewee, amul ndigalul fa am place." Léegi nag da ngay nekk ko client wala ñii ñuy jaay ceeb, suñ julli heure mukk. Astaghfirullah, ñenn ñi boobu, waaye borom musóor yi, waxuma ak yéen de. Waaw. Sëriñ Tuuba nee na bis, Sëriñ Mbàkke Buso nee na jullit bu boolee juróom-ñeent yi mucc àdduna, mucc àllaaxira. Laaj leen ma juróom-ñeent yi yan la. Mu ni da ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bu mu ko wax, loo mënul bu mu ko def, loo moomul maandu ci. Ay waay soxna yi, diglu leen lii. Lii bind la rek bu bàyyi ko ci Sëriñ Tuuba. Ragalal Yàlla mooy jaamu ko. Ragalal ku ragal Yàlla mooy wàllu Yàlla, moytu ko. Yàlla nee na: "Man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb." Yàlla nee na ku noonoo sama wàlliyu ak bu mu mën a doon ak fu mu mën a bokk, déclaré naa la guerre. Waaye ku guerre ak Yàlla nooy ndax di nga gañe? Na nga ragal ku ragalul Yàlla, mooy na nga bàyyi ku bon. Ku ragalul Yàlla bul ànd ak moom. Bàyyi ku bon, bàyyi fu bon. Walazimu man la yazaalu abida. Bi jees mu ne wajtanibu majalisa shaqaawa. Loo mënul nag bu ko def. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun. Lu mu wax Alquran la. Sëriñ bi nee na bis sëñ Aysa Jenn, mbaa du ngeen yàq dugub? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko xam nga lan mooy yàq dugub? Sëñ Aysa Jenn ni ko xanaa mooy lekk ba suur, li ci des nga tuuri ko. Mu ne ko nuur na ko, waaye du moom, du loolu. Nee na yàq dugub mooy lekk ba suur te reesaloo ko ci jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa nee loolu mooy yàq dugub, lekk ba suur te reesaloo ko ci jaamu Yàlla. Sëñ bi dafa am bis ci Jolof, mu toog ak fere yi, taalibe yi, am ku leen romb, daal ni ndax gisu leen fi diw, ndax amu leen ku leen fi romb? Am ku ne ko tamu ñuul te gàtt, mel ni man rek. Waaw, xam ngeen damaa ñuul gàtt. Am ku ñu tam ku ni tamu ñuul te gàtt. Sëñ bi ne ko noonu ngeen yàqee seen mbokkum jullit, demal nga wër ko, baalu ko ba mu baal la, sinon bu ma fekk fii. Léegi nag da ngay laaj imam Manga rek, ñun la mooy imam boobu nangam, teg ca lu xam ni. Waaw, aka doy waar. Yàlla na ci Yàlla musal. Ci jeexal ba tey ci ndénkaane sëriñ bi, sëriñ bi nee na say waajur bu nu xam si, maanaam juróom yi, bu nu xam seen juróom yi. Nee na say waajur bu ñu xam sag naqari deret. Lu Yàlla wax: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Xanaa loolu Alquran la. Yàlla nee na bu la uf sa waajur, bul gëdd sa waajur. Léegi nag da nga naan kii daa soof, kii daa mën a laaj xaalis, mère bi daa mën a laaj xaalis, mère bi daa bëgg xaalis. Subhanallah. Si Tuubaa nee na say waajur bul xam sa naqari deret. Sëriñ bi nee na seeni dëkkandoo, nee na bu ñu xam, wala boog seenu njaboot bu ñu xam seenu nay. Yonent bi nee na laa yadxulul jannata albaxiil. Yonent bi nee na am nay du dugg aljana de. Waaw. Nee na waxtu julli bu ñu xam seeni yitte, nekk ci marché bi rek, topp client yi, topp njaay mi, ba doo julli waxtu. Sëñ bi nee na seeni waxtu julli bu ñu xam seeni yitte. Waaw. Daal ni seeni dëkkandoo bu ñu xam seeni ñaaw teggin. Yonent bi nee na laa yazaalu Jibril yusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwaarisu. Yonent bi nee na Jibril da daan ñëw di ma dénk dëkkandoo, di ma dénk dëkkandoo, fonkal sa dëkkandoo, respectel sa dëkkandoo. Nee na ba ma yaakaar ni dëkkandoo ak dëkkandoom dana mën a doonante. Waaw. Sëriñ bi nee na na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. Mu ne xam ngeen man gan mooy lan? Ñu ne man gan mooy ku la seet si nga berndeel ko. Mu ne nuru la ko waaye du loolu.
Nee na man nga mooy guddi ak bëccëg. Guddi gi dana la ganasi, fexeel ba bu ci may Yàlla. Bëccëg bi dana la ganasi, fexeel ba jaamu ci Yàlla. Waaye bu leen tële dëkkandoo, mu ni dëkkandoo mooy atid ak raqib. Nee na na ngeen fexe ba bu leen mooy Yàlla ñu koy gis. Waaye nag sëñ bi nee na am na ñoo xam ne bu ëllëgee dul ma gis, ndax la ma nekkoon dama cee nekkul. Sëriñ bi nee na ku weex ba gaynde, wéet ba mel ni gaynde. Sëriñ bi nee na musumaa def luy gàcceel sama taalibe. Sëriñ bi nee na musumaa def lu leen di rusloo. Sëriñ bi nee na musumaa def lu leen rusloo. Waaye ngir Yàlla bu leen def lu leen may rusloo. Mbokk yi, sëriñ bi nee na sàcc ku koy def da ngay gàtt fan, ñàkk barke. Sàcc nag bari na, carte gi bari na, taaral nan ko lool nag. Afa man zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Da ngay toog sa néeg di seetaan télé carte, yor sa portable di carte. Subhanallah, yaa ngi ci Yàlla musal. Mbokk yi, mu nekkoon ay ndénkaane yu ñu dajale woon ngir soññee ko ci bis bi. Ñoo ngi ndokkeel ñépp ci bis bi nga xam ni ndigalul Serigne Touba la, ndax Serigne Touba moo waxoon kat ni képp koo xam ni bu ma ko gane si woon mu ganale ma, bu bis bi ñëwee lu ma naroon a ganale na ko ci def. Te wax naa ni sëñ Muntaxa, waxuma la sëñ Muntaxa, waaye sëñ Modou Kara mii, wallahi bu ni kum ni woon dinaa ñëw sa kër, da nga woo say am ni jàmm, da nga togg ay xéewal, da nga defaraat sa kër. Waxuma la sëñ Muntaxa, waaye rawat na ku mel ni sëñ Touba. Kon bis bii dañ cee war a def lu ne, dañ cee war a def lu ñu man ak lu ñu mënul. Mbokk yi, kii toog nii sëtub Sëriñ Touba la, ndax deeti Sëriñ Basiiru la, sëtub Sëriñ Moustapha Basiiru wala doomi Sëriñ Moustapha Basiiru. Kon doomi Sëriñ Muntaxa moo toog fii di taalibeem, bëgg a doon ab taalibe ba faw nag, bàyyi ay taalibeem Sénégal, ñëw ngir teral ñu fii, ngir ñëw bégal ñu, ngir ñëw ànd ak ñu bis bi. Damay ñaan ngir jëmmi Sëriñ Touba, képp koo xam ne am nga cofeel ci sëñ Muntaxa, nga fas li nga bëgg ci aw këyit, jox ma ko àddiyee, ñu terale ko jëmm yi ngir jëmmi Sëñ Touba. Dama koo ñaan ngir jëmmi Sëñ Touba, bu ma kenn jox weccet, xeebu ma nag këyit wi gën woowu ñuy woowee kookee. Waaw, dajalee ma jox leen mu sëñ Moussa Ka. Jërëjëf. Ngir jëmmi Sëriñ Touba, na kenn ku nekk làmb aw këyit jox ma ko, ñu terale ko jëmm ji. Waaw, jërëjëf. Waaw nag, ci ku ne fas li nga bëgg. Waaw, du ma ne nag danga ko am, waaye sañ na maa ñaan ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne Serigne Baara nee na ko huwal xadimu allazi maa xaaba saailuhu fa saailu cheikh yaxwi fawqa ma saala. Nee na Serigne Touba, Serigne Baara dooma moo koy wax de, nee na boo jaaxlee ba ñaan ko, nee na la nga ñaan lu kawe sa njortu ngay am. Ay waay, yëngu leen, bu leen ma rusloo, làmb leen fekk ma fii, jox ma àddiyee Sëñ Muntaxa. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Ñoo ngi baalu ñëpp àq lu jub ci kàddu yi ci mbaaxu suñu borom la, lu ci dëng ci sunu ñàkk xam-xam la, sunu ñàkk fasaaxa. Ñoo ngi nuyu ñëpp di baalu ñëpp àq. In uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.